PA TV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Chingo Sy, nekk groupe de musique Africanité Commando. En même temps maa ngi nekk président Africanité Family Association, ñuy représenté benn ONG bu nekk à l'extérieur depuis Espagne, muy Africa Camina. Jaajëf.
Waaw, daal dañuy gis ay information, am ay coow loo xam jot na am ci seen diggante ak li nga xam ne moom mooy takk der yi. Est-ce que mën nga ñu expliquer boobu la fay?
Waaw, fee boobu moom dëgg la woon. Démb ay côté 14 heures, 15 heures moins la fi gars yi ñëw, la gendarmerie de Kër Massar. Fekk may pare julli tout juste, ñu droité seen oto, laajte ana Chingo, ma ne maa ngi nii. Ñu jël si ma, ma laajte motif bi, ñu ne ma non, brigade, il faut nga ñëw parce que commandant moo la soxla. Man leen avec plaisir, loolu du dara, commandant moo soxla moom, damay dem wuyu ko rek. Waaw, loolu la.
Est-ce que mën nga ñu expliquer réellement ce qui est au fond dedans ba tax ni commandant woo la nga dem wuy ji, genre et cetera, lu xew?
Waaw, bu ma demee sax, avant may gisante ak commandant, ñoom bu ma demee ba wàcc dugg seen locaux yi sax, dañ ma wax ne que dafa liñ la fi andee mooy dafa am ñaari audio yu ñu jot ci liñ ma wax ñoom, ne procureur moo leen wax ni am na ñaari audio yu mu jot nekk man damay wax ne na les populations dajaloo pour war a mën a taal les grandes artères, maanaam taal ay pneus station Kër Massar, taal des pneus devant la mairie, taal des pneus devant pharmacie Dial Diop. Loolu lañ ma wax. Léegi comme man aussi jàng naa te xam naa samay droit, ma laaj leen ana këyit buy firndeel loolu wala ana audio yi. Donc comme génnee wuñ ko, ma ne leen man amul lu may wax ak yéen. Après ci lañ ma nag jàllale ci bureau commandant bi. Buñ demee, commandant répété ma la même chose. Ma wax ko ni ah, loolu man yëguma ko, si moom laa ko yëgee. Mu ne ma kon defoo ko. Ma ne ko loolu kay si yow, loo xam ne si yow laa ko yëgee moom mooy defuma ko quoi. Mu ne ma.
Mais lan moo tax ñoom ñu collé le motif concernant ce dernier, voilà?
Waaw, est-ce que collé motif la sax? D'après commandant lu ma wax, il a été très courtois ak man parce que yuuxu ma, saaga ma, wax ma dara loo xamante ne dépassé na ma quoi. Donc daf ma ne rek lu mu jot la comme information moo taxoon bu nu woon bàyyi man may fanaan wala muy yéex, il fallait mu jël si ma pour déglu ma.
Dañu dégg ci sa nga ni lu mu jot jëlee ko fan?
Waaw, comme ni ma gars yi wax rek, nee na dafa jot ay information que ni man dama def ñaari audio pour inciter les populations ñu taal ay pneu ci démb ci ngoon gi quoi. Ma ne ko loolu moom amul te man participer ma si loolu parce que koo xam ne lépp lu ma am mu ngi koy bokk ak waa Kër Massar, lépp lu ma xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci lu baax maa ngi ciy ànd ak ñoom. Kon kooku yaakaar naa ni tal na leneen lu taal ay pneu quoi.
Mais da nga bokk ci mouvance politique wala ci benn mouvement boo xam ni peut-être tout le temps rek dañuy défendre Kër Massar wala dañuy xeex Kër Massar wala xeex mairie bi wala gendarmerie et cetera?
Waaw, ñun bon ay artistes lañ, ay artistes engagé. Artiste engagé nag da ngay xool luy doxal dëkk bi nga ciy nekk, ñuy doxal dëkk bi ngay ànd ak ñoom, ñu doxalul dëkk bi doo ànd ak ñoom. Donc ñun ci loolu rek lañ nekk. Donc amuñu problème ak jëmm kenn, amuñu problème ak personne kenn, mais ñi ngi def lu baax di ànd ak ñi def lu baax. Bu ñu gisee aussi ku deful lu baax tamit, dañuy taxaw ñu ne defoo lu baax. Mais à part ça amuñu kenn ak xaar ma Yàlla lu dul jàmm ak salaam quoi.
Bon, comme ki ngeen di gis naa ko mu deful lu baax, j'espère bien que ni boole woo leen ci maire wala nangam sangam.
Waaw, non, maire bi moom ñun ak moom duñu laale parce que du sa personne sax, mais sa façon de faire moo tax déggoowuñu. Loolu moo waral sax ba en ce moment nii may wax ak yéen, ñun ñi ngi tribunal Dakar. Waaw, war a taxaw, war a eggali suñu àtte bi nga xamante ne entamé woon nañ ko tribunal Pikine, voilà.
Lan moo waral seen coow kon? Da ngeen amoon coow bu njëkk ba wala boog lan moo waral seen dem tribunal yi?
Waaw, amoon nañ coow bu njëkk, mooy que ni moo toog ba mu neex mu yónnee ñu huissier ne ñun ay malfaiteurs lañ, association de malfaiteurs et tant d'autres expliqué. Bu ñu demee foofu ñu àtte, àtte bi neexuñu, après ñu dugal verdict, ñu dugal kii, nuñ koy waxee sax, recours. Bu ñu dugalee recours, après ñu yóbbu ñu tribunal Dakar bu mag bi. Donc en ce moment nii dañ ko war a reatte waat. Premier taxaw bi moom dafa demoon Dubaï d'après lu ñu dégg. Après ñu ñaan kii ñu pousse ko ba le 3 février bi. Donc loolu rek mooy li xew suñu diggante.
Léegi c'est que maire moom moo woowoon ni comme da ngeen a nekk association de malfaiteurs. Yaakaaroon ni que moom moo def déclaration pour maanaam jóge ci police ñëw ci yow?
Waaw, man duma ko accuser parce que lu ma tegul sama loxo wala lu ma gisul sama bët du ma ne moom moo ko def. Mais en tout cas ñun suñuy avocat muy maître Sall ak maître Bamar dinañ ci def liggéey bi war, parce que tey ñoom ñoo yor suñu dossier, ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne tey lépp li nga xamante ne côté justice la ñoo ñu koy doxal. Kon ñoom du ma wax à leur place, mais ce qui est sûr, li ci war lépp suñuy avocat dinañ ko def. Waaw, donc loolu wóor na quoi.
Mais actuellement nii comme Fekk si nañ la fi nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay, jël la yóbbu la ci yoon. Est-ce que loolu tamit sa avocat boole nga ko ci, wala da ngay bàyyi mu sedd, wala da ngay jéem a def benn revanche?
Waaw, non, ñooñu laa mën a citer sax, parce que ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñun ñu ngi liggéey ak ñoom, dénk leen suñu bopp ci juridiquement. Mais même ñeneen ñu dul ñooñu sax ñi ngi wax ak ñoom, ñu bëri pare nañ pour taxaw ci mbir mi. Ñu bëri sax ñu dul avocat yooyu ma la wax pare nañ pour taxaw ci mbir mi, ndax mbir mi dafa war a leer, ndax ñun duñu ay bandi, duñu ay va-nu-pieds wala ay taxawal ko, ay personnalité publique lañ, ay personnalité populaire lañ di œuvrer ci lu baax. Kon tey bu ngeen ñu jël see si loo xamante ne dese na leer, loolu dañ koy leeral ba mu ne fang pour wan Sénégal yëpp, xam nga, ak nguuri que ñun ci lu baax liñ ñu xamee woon, ci loolu rek la ñuy dox.
Mais lan la comme par exemple loo xam ne nii maire bi mi ngi koy def te leerut wala jaarul yoon?
Waaw, bëri na. Ak yéen Kër Massar ngeen dëkk, yéen a ngi gis rek Covid 19 bi nii ñi ngi wax ne rassemblement la ñuy bañ, te gis ngeen kii bi nu mu tuddati, station nu mu mel ak kii foire bi fa nekk. Loolu rek moom lu ñëpp mën a gis la rek. Loolu rek su ma ko waxee rek ñëpp comprendre nañ ak embouteillage bi fay am ndax affaire boobu noonu. Yooyu rek bokk na ci li tax chaque fois ñun ñuy wax ni affaire yi tegul ci yoon.
Dañuy daal di dikkaat ci problème bi nga xam ne jot na amante démb yow ak policiers yi. Bi nga demee dafa am jàmmaarloo yow ak ñoom wala?
Non, ah non, amul jàmmaarloo, parce que ñoom comme ñoom ñoo yor justice bi fii, ñoom ñooy doxal dëgg. Suñ la woowee da ngay wuyu ji rek, après wax ak tontu kese la. Coow mënul am foofu, parce que tamit loo deful defoo ko. Après moo tax ñu bàyyi ba correctement ma ñibbi. Donc am ak ñoom benn problème. Te désormais sax le commandant même su ma seetaanee xam naa ne dina ko dëggal que moom nee na sax désormais pare na pour lépp loo xamante ne Africanité mi ngi koy def, moom ak ñi nga xamante ne ay collaborateurs lañ di def lu baax ci social ak développement. Moom pare na pour accompagner ñu en tant que koo xamante ne moo yor kaaraange dëkk bi. Kon désormais sax nañ mën nañu wax ni lépp lu Africanité di defati, incha Allah, ci social ak développement, la gendarmerie mi ngi ci, parce que commandant bi nee na léegi pare na pour jàppante ak ñun.
Lan mooy sa opinion concernant actualité du jour? Bu ñu nee actualité du jour mooy couvre-feu bi nga xam ne jot na jógaat, muy état d'urgence bi.
Waaw, foo loolu li ñu ci wax nag mooy am nañ nakar tamit, parce que tey du yoon ñuy taal ay pneu, du yoon ñuy taal ay pneu di toj ay oto jàmbur quoi. Franchement, pour dire vrai, gouvernement su gisee ba ne cas yi ëpp na, nañ def confinement. Même boo amee lu la naqari sax mun nga ko wax ak sa làmmiñ, mais dem bay yàq moom on est contre. L'essentiel, ku feebar yaay dee wala yaa koy wàll sa njaboot. Kon ñun ñëpp nañ respecté mesure barrières yi, xam nga, respecté li gouvernement yi wax, parce que lu metti yàggul. Choléra jaar na fi dem, xam nga, Ebola jaar na fi dem, xam nga, ay 500 personnes dee nañ ci gaal yi, xam nga. Après on passe, on avance quoi. Donc na gaa respecter les mesures de barrières, xam nga, tout en respectant aussi li nga xam te ne gouvernement bi teg na ko. Man ci loolu la ñuy ok.
Il faut respecter les mesures de barrière. Est-ce que tu trouves réellement que ni bon peut-être tëj bi ñu tëjaat une heure, bon, arrangé na la yow en tant que quelqu'un qui travaille, qui a son entreprise, wala boog genre naka nga gisee ak bonne comparaison nga am entre toi et les autres ñi nga xam ne ni dañuy liggéey te amuñu waruwaay wala nangam sax fi ñuy liggéey sori?
Waaw, ñun personnellement ñun sax dañu am problème, parce que suñu artistes yi doon ñëw di enregistrer fii dañuy ragal a guddee, parce que gars yi dañuy jóge ay Grand Dakar, ay Gorom, ñii di jóge ay Thiès. Donc ñun on est affecté par kii bi ni couvre-feu bi. Même suñu yeneen nit yi nga xamante ne sax ñi ngi si yeneen domaine de compétence, xam nga, place yi nekk à côté de nous fii ci tali bi ñu bëri ñu ngi tëj. Donc couvre-feu bi moom neexul, mais nag ak lu mënti am moom dund moom moo gën dee quoi. Bu dee par exemple couvre-feu bi solution la pour feebar bi mën a wàññeeku, nañ ko def, mais nag dans ñu jëm ñu jàppale si temps bu bref quoi, ñu passé étape boobu, après ñu bàyyi ñu nekkaat si suñu occupation daal.
Ban message nga jëm nga am pour mën a jox ko gouvernement bi, gouvernement bi?
Waaw, gouvernement bi di leen wax ni rek, xam nga, maanaam tey gars yi dañoo am problème lekk, am problème naan quoi. Boo waxee nit ki na wàcc 20 heures te mu war a xëy Dakar wala mu war a xëy Diamniadio exemple, mu nar a ñëw, kooku andil nga ko problème. Donc tey nañ xalaat ni am na ñu nga xamante ne dañuy liggéey tey pour lekk suba. Donc suñu xalaatee si ñooñu rek war nañ mën a alléger mbir mi. Man daal couvre-feu bi sax gisuma ko. Li ma gis daal mooy nañ def li gars yi wax vivre avec le virus, respecter mesures barrières yi, takk masque, fagaru, mayante distance, ñu bàyyi gars yi ñu liggéey quoi. Man daal loolu laay wax monsieur le président Macky Sall ak ministère de l'intérieur ak de la santé, ñu xam ne li gën a gaaw ci solution bi mooy vivre avec le virus tout en respectant les mesures barrières. Loolu daal laay wax.
Ban conseil nga am pour la population sénégalaise?
Waaw, ñu xam ne bu ñu taalee kaar, seen kaar lañ taal, bu ñu taalee ay pneu, seen ay tali lañ yàq. Xam nga, bu ñu xeexee ak gendarme yi wala gendarme yi di leen dóor, ay frère ak ay même famille ñooy xeex, parce que gendarme yi bu ñu jógee camp ba wala policier yi jógee camp ba dañuy dellu ci kër yi.
Kon ñi ñuy dóor seen ay raq lañ. Booy aussi di def lu metti gendarme ñu leen di dàq ji, nañ xam ne seen ay frère lañ koy def. Kon ñun ñëpp nañ xam te ne lu mu metti metti benn Sénégal la, lu mu metti metti benn réew mi la quoi. Kon soyons unis, xam nga, dans la diversité pour le développement de notre pays daal.
Message.
Waaw, message: peace and love, jàmm ak salaam, xam nga, ci ñëpp, ku ci nekk foo mënti nekk, ñun ñëpp ñu jéem a njëkk nekk ci njub, loolu rek laay wax quoi.
Dernier mot.
Waaw nag, Sénégal nekk ci jàmm, Africa nekk ci jàmm, xam nga, rawatina nag Kër Massar na nekk ci jàmm ci couche yëpp, ci domaine yëpp, ci compétence yëpp. Jaajëf.
DATV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.